Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp. Gis ngeen nag li nga xamante ni moo xew fii ci dëkk bi, bis bu màgg biñ fi taxawee, waaye nag jël bis bi yëpp jagle ko monsieur le maire. Monsieur le maire, cër bu toll nii buñ ko joxee, lan nga yëg?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, ak ñi nga xam ñoo leen di seetaan ñëpp ci site internet bi, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna bi yëpp. Waaw, di wax di bis bi ñu tànn jagleel ma ko, bis la boo xam ne bis bu am solo la ci man sama dund, parce que li tax mooy dëkk bi nga xam ne mooy Ngay, nga xam ne mooy siège commune bi, mooy chef lieu communal, ñu am fi xew-xew bu toll nii, bàyyi ñëpp jël ma, tànn ma, tudde ma ko. Loolu damaa yaakaar ne aw sas la woo xam ne dañ koy def pour soññ ma, pour mën a liggéeyal commune bi, muy lu ma neex, lu may sagoo man ak samay mbokk. Moo tax tey gis nga vraiment autorité yëpp ñëw nañ, sama xarit yëpp ñëw nañ, délégation yi fu ne la jóge, mu am ci mbégte mu rëy moo xam ne dañ leen di ñaanal Yàlla rek, ñaan Yàlla mu yàgg te vraiment saa bu ñëwee rek dàq. Ndax fu mu nekk nii daal, émission bi jàppale ma bax vraiment mënu ma loolu rek wax ni bis bu ma neex la, bis bu ma kontaan la. Ñii ma ko tuddee mënu ma leen a fay, maa ngi leen di gërëm bu baax ak ñi nga xam ñoo ma jàppale ba ñu bis bi réussir. Ndax tey fekk ku fa ñëwoon, ku fa ñëw tey di nga xam ni wax dëgg Yàlla liñ ci doon séntu lépp am nañ ko. Waaw, ndax mbooloo mi bari na, borom xam-xam yi wax nañ, kilifa yi wax nañ, mbooloo mi fees dell, ñëpp kontaan. Yéen la fa xew du ma leen ko nettali, gis nañ ko seen bopp.
Nga xewle, préfet ñëw, say mbokk maire yi ci des ñoom ñëpp ñëw teew ànd ak yow ci bis bi, loolu lan la def ci yow?
Waaw, li muy def ci man rek mooy coon ak coññ la ci, soññ la ci man, ndax dafa mel ni ñu ngi may xool ba tub ah kii kat xëy na maanaam nañ ko topp, la muy def mu mun naa mu lu intéressant luñ mën a roy. Waaw, loolu nag buñ la xoolee noonu war ngaa jubbantiwaat sa taxawaay ba la ngay def ca lu baax nga yokk ko. Bu dee yaa ngi doon def lu xaw a jàdd yoon, nga gën a góorgóorlu pour mën a lépp mën a régler. Waaye nag ba tey it dama leen koy delloo seen oyof la ak seen cofeel ci man. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla defaluma leen lu jar loolu, kon dama leen sant bu baax, di leen gërëm.
Kàddu yi sant yi jëm ci ndaw ñi ak mag dëkk beeg. Waaw, ko wër ñoom ñi nga xam ne am nañ xalaat yi. Jox la ci.
Waaw, li ma comme ni ma wax léegi rek, xalaat yi moom bañ ko xalaatee def ko, maanaam dafa mel ni ñoom daal ci seen maanaam ak mbaax, ci seen mbaax dañ may soññ. Waaw, man nag li may wax ndaw ñi mooy nañ gën a góorgóorlu, jigéen ñi nañ gën a góorgóorlu. Ab dëkk ña fa dëkk rek ko koy defar, ndax France, Paris, New York xëyul rek nekk Paris wala New York. Mën naa wax ni sax mu ko mënee wax ci wolof ne ay sàkke dafa nekkoon. Léegi nag ña fa dëkk gëm ko, liggéey ko ba ku fa ku ne bëgg faa dem. C'est la même chose fii it, ñi fi dëkk muy ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi, ñëpp ñoo war a ànd rek liggéey dëkk bi ba dëkk bi mel na mu war a mel.
Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa di leen sant yéen média bi, ndax wax dëgg Yàlla Rafetal TV ñëw fii couvrir événement bi toll nii, wax dëgg Yàlla amuñu dara lu dul di leen sant, di leen gërëm, di leen encouragé bu baax a baax a baax, di leen wax, di wax ni daal information yu wér ngeen di joxe yéen, ndax Rafetal moom lu ñaaw du ngeen ko génne mukk, lu rafet rek ngeen di génne. Kon kontaan nañ ci bu baax.
Ànd ko ak Canal Actu.
Canal Actu, waaw, Canal Actu ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci liggéey bi, di leen ñaanal ngeen avancé nag, vraiment avancé bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñu ngi doon topp kàddu yooyu moo bàyyi ko ci monsieur le maire bu Ngoye. Waaye tamit muy ngeen gis li nga xam ne xew na fi di événement bu rëy, ñu ànd dundal ko, dëkk bépp tamit jël loxo ak bopp ak lépp jox ko ko, muy lu am am solo. Kon wéy leen di ànd ak ñun, lépp loo xam ne tukkee na fi dinañ leen ko dégtal mu jaay géey ci caméra bi. Jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu ba tey fii ci Ngoye, ñu taxaw ak monsieur Bara Faye di responsable politique bu parti Réew Mi. Sëñ Bara, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, tey jii sa teewaay fii ci Ngoye lan la?
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa cameraman bi, di nuyu waa ñi ngeen àndal ñëpp, di sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ni teew nañ tey ci màggalu Ngay te Li sabab teewaay bi, ginnaaw Yàlla mu jaaree ci Fallou Seck, suñu wëllër gu ànd ci jàppalante, ju ànd ci fonkante, ju ànd ci nawlonte. Donc nag bu ju tuddee jëlee bis bu toll ni màggalu Ngay, ku xam Ngay ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko sanc ci maam ba tey, ñuy nit ñu naw ci bokk ci diine, ci lépp, ak topp gi ñu toppoon Sëñ Tuubaa ba nëga ni tey. Bu fekkee ne Yàlla boole na ñun ñu def suñu tur yi invité ñu ci màggal gi, dañ koy sant Yàlla, di ko sant Fallou Seck mi nga xam ni bokk na ci ñi ko sabab. Tey nag ñu am contentement bu baax a baax ak xat-xat yeeg yooyu parti bi délégué woon ma, ma ànd ak Saliou Guissé ak Babacar Diagne, ñoom ñëpp di membre parti Rewmi. Te bi ko coordonnateur bi yëgee dafa génn, waaye rafetlu na ko trop. Te it ni bu fi nekkoon moo koy ànd ak ñun. Loolu nag moo tax tey ñu ngi jégalu yeex gi, ndax wax dëgg Yàlla doon dajaloo rek pour mën a ñëw jëmmal bis bi. Fonk gu ngeen ko fonk rek, ñun ñii ngeen ci boole fonk nañ fonk gu ko raw. Di ñaan lépp luñ fi jàng ci ay xasida, lépp luñ fi jàng ci alxuraan, lépp lu ñu fi def ci ay bernde, mu fekk yool bi fekk mag ña te Sëñ Tuubaa nangul ko boppam. Te lépp loo xam ne nii maanaam képp ku fi ñëw, tànk yi nga fi ñëwee ak yi ngay delloo muy nekk mbégte, Yàlla may ñun ñëpp ñu fekkewaat ko ay déwén déwén, te lépp ànd ci jàmm ak wér ak gudd fan. Ñu ngi sant bu baax Fallou, di sant itam ñii nga àndal tey. Bi ñu ko waxee ñëpp ci sawar, waa parti Rewmi yëpp ci sawar. Da dina xëy na jamono ji fi mu toll xat-xat yi, ndekoon délégation bi doon na ëpp lii, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax, tey sant itam, tey gërëm bu baax a baax Fallou, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci ba ñu xëyee ba léegi fii ci Ngoy. Macha Allah, tey nag gis ngeen événement bi ni mu demee. Macha Allah, ñu dundal ko ba ñu xëyee ba léegi ci alxuraan, xasida, waaye ci bernde. Ñu jóge sànq ci cérémonie bi ak monsieur le maire, ay kàddoom yu am solo. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Moustapha Mbaye, moom it di kenn ci bis bi. Kàddoom nag mu jox ko suñu jëwriñ ji. Incha Allah nañ koy dékk suñu micro rek mu joxoo ñu kàddu yi jëm ci bis bi ak naka lañ ko waajale ak naka lañ ko taxaw ba bis bi egsi fii. Maa ngi lay nuyu.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay fay bu baax. Ndax bu ñu santee Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal way jur yi nga xam ne ñoo waral lii, di sant bu baax sunu xalifa, sunu jëwriñ muy sëñ Moustapha Mbaye, nga xam ni mooy coordonnateur u màggal gi, ànd ceeg ay rakkam nag ak ay magam yëpp. Waaw, màggal gi moom, comme ni nga ko waxee rek, jóge nañ ci cérémonie officielle bi avec autorités yi, ñoom ñëpp ñu toog waxtaanee ko muy ak mbokk. Màggal gi nag li ko tax a jóg mooy sunu maam yi nga xam ne ñoo sancoon dëkk bi te wuy ju sunu boroom, sunu bàyyee ko taxawaloon, doo leen ci wàcceel ay kaamil, doo leen ci ñaanal. Sunu bàyyi di ko taxaw ba ñun ñu jël relève bi, ànd koog sunu xalifa yi ak sunu grand yi, ba tey mu yokk ba nga xam ni màggalu Ngay moom yaakaar naa ni tund bi, réew mi, dëkk bi, ñëpp a koy wàcc, ndax importance bi mu am ak valeur bi mu am ak dayo bi mu am. Waaw, kon ñoo ngi ciy sant ñëpp nag, di sant encore monsieur le maire, gis nañ taxawaayam, di sant autorités yi fi ñëw yëpp suba ba ci suba ba léegi, di sant chef religieux yi suba ba léegi, képp bépp këru diine, bépp xalif ñëw nga fi jàppale ñu ci bis bi, ànd ak ñun ñuy dundal bis bi. Kon mënuñu lu dul sant Yàlla bu baax, ginnaaw fekke nañ ko ba taw ba bëgg a toll nii ci cëppaandaw gi. Ñoo ngi ciy sant ñëpp.
Bis bi lan lañ ci mën a xaar ci at yi ci kanam, ci ay rêve yoo xamante ne ñu ngi koy ñu ngi yéen a ngi koy am?
Waaw, bis yi nag, at yi ci kanam, rêve yi ñu ci am mooy, xam nga, àdduna sunu baay biñ koy def melu woon nii. Waaw, ñoom seen temps, seen i jamono, mën nañu wax ni benn rek ci lii nga ma dékk muy rajo beeg télé bi amul woon. Tey ñoo ngi ñëw ñun di ko def, ñu am nañ ci ay initiative yoo xam dinañ ko ci def. Am nañ ci ay comité d'organisation xam ni ñun relève bi, ñun jeunesse bi dinañ ko jël, muy ay innovation yoo xam ni incha Allah bu déwénee ku ñëw Ngay dina xam ni am na lu soppeeku lu bari bari ci bis bi, ndax bis bi doonatul bis bu ndaw, kon waratuñ koo cof, bis bu rëy la, waaw.
Est-ce que kon jàppoo ne tamit war nañ ko gën a mën a woote ba képp koo xamante ni bokkoon nga Ngoy te ñëwoo woon, ñëpp ñëw daal?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga, lu baax moom da nga koy yaatal. Waxuma rek sax ku bokk Ngay, waxuma ku dëkk Ngay, waaye tund bépp ak Sénégal gépp Incha Allah dinañ ko gën a yaatal, di ci woo ñëpp, ndax bisub xéewal la, bisub sant Yàlla la, bis boo xam ne jàng alxuraan la, xasaayit, fàttaliku maam ya, dox mbokk, gisante, saafonte, loolu ku ne mën na cee ñëw. Kon loolu lu mu yaatu rek doyul. Jërëjëf. Waaw, xam naa di sant ñëpp nag, di sant nag particulièrement sunu coordonnateur, di sunu xalifa, muy Moustapha Mbaye. Xam lii lépp tey bu amee ba mu mel nii, ci partage am la, ci pas-pasam la, ci ni muy manager ay rakkam la. Kon ñoo ngi koy sant, di ko ñaan Yàlla defal ko. Di sant ñëpp nag, di sant ngay gépp, di wax ni ñoo ngi ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bari, te lépp luñ ci jàng ci alxuraan ak xasaayit, Yàlla nangu ñu ko, daal di koy sotti sunu maam yi, sotti ko ci dëkk bi, sotti ko ci réew mi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, muy jële ko ci kàddu grand bi, macha Allah, muy la am solo. Kon may leen ma tuuti, ma jëlaat keneen, incha Allah ñu.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Continuer waxtaan.